Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi fekk siwaat nañ Cheikh Baye Ibrahim borom faj aajo. Faj aajo nit ñee ko tuddee parce que li ko Yàlla dénk ci xam-xam, nit la tamit koo xamante ni bokk na ci kilifa yi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla, soxlaalul nit dërëmam. La waajuram wi nekkoon muy ñaan Yàlla ak faj aajo, ci loolee la nekk. Nit ñi nangul ko ne ku mën a seet la, nit ñi nangul ko ne ku am xam-xam la. Ba ci nit ñi nga xamante ni du ñu takk sax gàllaaj, Cheikh Baye am na seen gàllaaj. Tey dañ waxtaanee lu bëri, danañ dugg ci li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan ni. Cheikh Baye, ñoo ngi lay ziar.
Bismillah, alhamdulilahi rabbil alamin. Alaaji dégg, tey du ma nuyoo. Nuyoo bi dafay nekk message boo xam ne dama koy jàllale rek. Mu doon nuyoo. Message bi mooy lan? Mooy Yàlla dafa wax ci Alquran ne lépp lu mu def rek, su ko dindee da ngay gis ne maanaam bi aaya Alquran di wàcc sax, aaya bu ñëw bu amee beneen aaya bu koy remplacer, da ngay gis ne aaya bu nekk rek dafa am lu koy remplacer. Mbir yi nga gis ne li doon xew démb ci lu baax ba tey moom mooy xew ci lu baax tey, donte ne ñi ko daan xewal nekkuñ fi, donte ne ñi ko daan def nekkuñu fi. Tey boo jëlee ku mel ni maam Serigne Touba radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla yokku leeram, nga gis ne tey lépp lu mu doon def ci lu baax rek, doom yi, sët yi ñu ngi ci. Nga dem tey fu mel ni Medinatu Cheikh Ibrahim, li bàyyi daan def ci tukkeem yi moom rek la doomam yi di feeñal ci tukkeem yi. Kon dara nekk fi loo xam ne lu bees la, waaye dana nekk benn encouragement boo xam ne wala benn félicitation boo xam ne ñu ngi leen koy félicité ñoom nitu li nga xamante ni moom mooy kër yi diine yooyu. Alquran dafa wax ne maa nansux min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nga gis ne tamit li sëriñ bi def ci Soudan nekk na mbir moo xam ne bu am solo la. Kon suñ ma tàllalee micro te ma bàyyi nekk suma turandoo, ma bokk fa it, war naa see mën a wax. Beneen bi mooy bàyyi dafa doon wax ni si ay tukki comme bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa marrata bi baaril fazaaril fasiqiina xusaala, bi mu naan yoon am na, maa ngi jugee ko si yoon, jugee ko Kaolack, waaye nekkul benn yoon, nekkul ñaari yoon. Jugee ko naa Kaolack si beneen yoon, ma jaar Yoof, si même yoon bi la, si laa jaaraat fi nga xamante ni dëgg-dëgg tamit moom mooy li nga xam ne mooy Paris, dëkk faasix yi. Dégg boo déggee faasix mooy ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla te duñ ko nëbb. Xam nga Bàyyi daf daan wax ne nit ku nekk su fekkee ne yaa donte ne yaa ngi def lu bon sax, boo koy nëbb mën nañ laa jàppee ku baax, ndax bis dana ñëw nga soppeeku si lu bon loolu nga nekk. Waaye faasix mooy ñi nga xam ne dañuy def lu bon di ko feeñal. Kon Yàlla nañu Yàlla musal si loolu. Waaw, kon ñu wéyal waxtaan bi si yeneen i point, incha Allah.
Waxtaan dama koy njëkkee ci li nga xamante ni moom mooy li soxal jaam ñi. Nga ne ma ñi dul takk gàllaaj sax am naa seen gàllaaj. Lan moo tax nga wax wax jooju?
Alaaji dégg, xam nga modernisation dafa baax, mais pas créer nag. Moderniser mbir yi. Ñi nga xam ne duñ takk gàllaaj, lu mel ni si yenn réew yi ak lu mel ni fii si Sénégal, am na ñoo xam ne daf leen di zone. Ñooñu lañ andil lii. Li nga gis nii. Lii mbir la moo xam ne dañ see gëstu ay gëstu yoo xam ne yu kawee la, yu leer la. Doxul ci bayre de. Si ubbeekaay lay dox. Ndax gis nga bayre, alaaji dégg, ñu bari ñu ngi naan bayre bayre, waaye suñ xamoon luy bayre dootuñ ko utati. Ndax bayre gi du leen indi lu dul li nga xam ne moom mooy ay coono ak i jafe-jafe. Dugg si yoo xam ne waru see dugg, wax loo xam ne yi nga bayre dana dem ba indi la cat boo xam ne da ngay wax loo xam ne waroo ko wax. Ala kulli haalin, yi nga yii soo ko amee sa boroloog lay nekk. Mu ànd ak sa caabi oto, su caabi appartement, su caabi kër, sa pochette. Képp ku ko def si sa pochette, loo yóotu Yàlla jox la ko. Du maa la koy jox de. Loo yóotu Yàlla jox la ko. Man dégg ñaan Yàlla damaa dem ba nga xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla jombale naa sama bopp fu may waxee loo xam ne dañuy okkante. Wala ñu naan ah, est-ce que dëgg la wala du dëgg? Parce que bu fekkee ne alal la, soxlawuma ko si ñu ma koy jox. Li nga xam ne ni ba dëgg dëgg moom laa soxla rek mooy ak dëgg. Képp ku may àndal tamit si dëgg lay ànd ak yow. Waaye bii nga xamante ni dañ ko defal béjjén bi ba génne cat yi, képp ku ko am, lépp loo bëgg si àdduna, incha Allah tabaraka wa taala, Yàlla daf la koy jox. Ndax Yàlla ma wax ne bu ngeen ma ñaanee ma may leen, waaye ku sabab lu it ma jox la, waaye ku ma dimbali koo ma dimbali la. Man wajada Allahu wajada kullu shay'in Wa man lam yajid walam yajid shay'an. Lii Alaaji dégg, képp koo xamante ne nii Yàlla def na nga bëgg si, soo ñu téléphoné wala nga yónnee ñu message, incha Allahu tabaraka wa taala, da nga ko am te dana la jëriñ, incha Allah.
Dina la jëriñ. Cheikh, ba tey bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy deru mbëtt. Deru mbëtt nekk der boo xamante ni der bu raar la, waaye der bu am ay secret la. Nga ne ma loolu liggéey naa ci ndomba goo xamante ni ku ko takk.
Nga gis lii deru mbëtt la. Mbëtt bokk na si rab yi nga xam ne ñoo gën a neex a jàpp, waaye ragal du ko jàpp. Ndax waxtu woo ko jubee ngaa ngi gis muy funki, di noyyi, di binni, kon ragal du ko jàpp. Képp ku ko takk, lépp looy ragal ci sa àdduna, lépp looy ragal, barke Alquran al Karim, doo si gis dara. Te it képp ku ko takk, li muy njëkk dindi si yow mooy rab boo xam ne maanaam dox nga si fu nekk, da nga koo judduwaale, daf laa dab, dalaa topp, dalaa nangam, loolu la koy dindi. Waaye tamit ji nga yëkkatiku doomu aadama bi, daf koy joxe. Nii deram bi mel nii, képp koo xam ne mi ngi si sa ndigg, mi ngi si sa ndigg, incha Allahu tabaraka wa taala, yow moom xawma kan, waaye dañ nga si coono, dañ nga si ñàkk, sa ubbeeku moom taxaw na. Waaye tamit li nga xam ne moom mooy sa texe ak sa tawféex nekk na loo xam ne lu taxaw la. Képp koo xam ne nag bëgg nga si liggéey bi nag, yomb na, yombul, waaye man moom xam ngeen ma, ñi ma jot a xam xam nañ ma, parce que ñoom laay waxal. Man du ma téye loo xam ne lu leen war a jëriñ la ma koy téye fii ngir dëgg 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 la ngeen di séentu pour jox ñu ko. Ala kulli xaalin, képp koo xamante ni Yàlla def na nga am ko, bu soobee Yàlla ak yonent bi, da nga gis ne say mbir dina yokku. Te li nga xam ne moo la doon baaree pour nga jot li nga xam ne mooy sa sàkkuteef ak sa mbir yi, loolu lay njëkk a dindi, mooy wàllu rab. Loolu lay njëkk a dindi si yow, ba pare nag continuer ak yow di lay jox li nga xamante ni dëgg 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 moom mooy say mbir yi nga xam ne yaa ngi ko soxla.
Mais Cheikh Baye, tey bëggoon naa xam pot bi, sunguf laay seen ci biir de, sunguf si sunguf lan la ak ci lu muy dox?
Waaw, du sunguf, dafa niroog sunguf nag, waaye du sunguf. Waaw, dafa niroog sunguf, waaye du sunguf. Kii gaaf lay dindi.
La ilaha illallah.
Gaaf. Gaaf gi nga xam ne bu nekkee ci jigéen wala mu nekk ci góor, jigéen ji ak góor gi di jëflante, bu fekkee ne ci jigéen ji la nekk, dafay lor ku góor ki. Te lor gi mën naa wàññi fanam, mën naa wàññi ngóoraam. Ñu bari ñu ngi jàmbat ngóora, amuñ problème mu ngóora. Jigéen dañuy jëflantee la am gaaf. Gis nga, Yàlla dafa bind jaamu Yàlla bi, doomu aadama bi, si loo xam ne dëgg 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 daf koo xam. Daf koo xam. Mais bu fekkee ne da ngaa amee sa ngóora nag, nga dem ba benn jamono nga gis ne sa ngóora ma ngay dellu wala sa siditi ngóora ya ma ngay dellu, du lekk gi de. Du lekk gi, ndax bëri na ñuy lekk loolu te ñoo la gën a dëgër. Bëri na ñuy lekk loolu te waxtu wu ne ñu ngi ngénte. Gaaf la. Waxoon naa ko si jamono yu njëkk ne nañ bàyyi di sëyee ak gaaf. Gaaf, képp ku koy sëyee, doo jug si dama am problème ngóora, doo jug si sama mbir mi nam meloon melatu ko. Ala kulli xaalin, ñun nag képp koo xam ne jëm ko si rek, ñu jëriñ la, Alaaji dégg, incha Allah tabaaraka.
Da koy sangoo wala nu mu koy def?
Déedéet, loolu xam nga code.
Waaw, code la.
Moom laa ci def.
Code la. Kon sëñ bi, tey gis naa la nga yor nag téere bu doy waar, parce que ci biir téere bi seetu laa ci gis ak lu mel ne sër buñ ci lal ci biir mu am tupp tupp bu xonq.
Alaaji dégg, bii képp ku ko takk, say mbir da ngay dox mu lay wan say mbir. Soo bëggee dugg ci bërëb sax, da ngay gis sa fit wi di tëf tëfi ba doo dugg. Suñ la ooyee pour programmer la ay mbir comme li xew ci jamono jii, teg diil yi yooyu, doo ci dem. Lii képp ko ko am dafay mel ni bopp tan nga sanaanul. Te it noonu la lay aaree, waaye noonu lay defaree say mbir. Ndax nit ki su muccee ci ay pexe rek, ay mbiram sotti. Waaye nit ki bu ko jàppee ci ay pexe rek, nga gis ne lépp lu mu dugg rek dafay échec. Bari na koo xam ne daf naan danaa ubbi place, investir ci xaalis bu bëree bëri, waaye bu xaalis ba du dugg, liggéey bi day yàqu. Bëri na koo xam ne mi ngi naan maa ngi ci formation, maa ngi ci stage, maa ngi ci nangam, buy dugg sa liggéey ba lépp lu mu am da koy fajoo. Bëri na koo xam ne dafay jóge koo fii am ci moom yaakaar dem tukki ji, bu demee dëkk ci ay coono, lépp lu mu liggéey ci kasara lay dem. Lépp lu mu liggéey du fanaan ci loxoom bi. Su fayee ko balaa mat 10 fan, xaalis ba ne mes dem yoonam. Da ngay fexe nga am lii. Soo ko amee da nga mucc si lépp loo xamante ni ala kulli xaalin yaa ngi koy ragal. Incha Allahu tabaraka wa taala.
Cheikh Baye, dégg naa nit ki bu la wooyee di la seetloo, Bu bëggee wax naan la sama lii mooy métti wala nangam, da nga koy naan noppil, bul ma wax dara. Nit ki bu lay seetloo ay tur rek nga soxla, loolu tamit bëgg naa nga.
Alaaji, man képp koo xam ne yaa ngi may seetloo, du ma bëgg nga naan man fii laa demoon ak faa laa jaar ak nangam ak nangam. Seetloo la tax a jóg. Ne ma suma tur nangam la, suma tur yaay nangam la, sumay at nangam la. Ma wax la si loo xam ne virgule du si dañ. Mas naa ko wax si télé bi benn bis, ma ne seetal naa nit bam ne ma su fi emoon mu neex. Xam naa nag waaja loolu la dégg. Mag la, mu dégg loolu di may seetloo. Mu ne ma la nga waxoon ne su fi emoon mu neex si seet gi, man it li nga ma wax si seet gi su fi emoon mu neex. Alaaji, seet dañ koy man. Seet du loo xam ne da ngay xëy xëy rek ne damaa bëgg a seet wala damaa bëgg a def seet. Déedéet, da ngay sonal sa bopp. Surtout nag gannaaw bu ma la seetalee, am na sarax boo xamante ne nii su ma la seetalee ba nga xamante ni def nañ liggéey bi ba pare, ma lay defal sarax boo xam ne amul ay demal rek toog 2 fan gannaaw sarax bi. Gannaaw sarax bi, te sarax bi lay jóge koo si sarax bi si yow lay dellu si. Gannaaw bu ñu defee sarax bi ba pare, lay jóge koo si sarax bi si yow lay dellu si, nga am noo ko def. 2 fan sa mbir yi débloqué wu. Xam nga lu mel ni tey matériel wala machine boo xam ne dañ koo jël, ñu ne dafa am code. Fu ñu koy yóbbu si ñiy décoder. Suñ ko fa yóbbee, bu fekkee ne waa ji mën na liggéeyam, dafay décoder wu. Lépp loo xam ne nëbbu woon na si biir machine bi, da ngay gis ne dafay feeñ. Seet nag man noonu laa si mel. Dama lay décoder say mbir, teg la si axe boo xamante ni dëgg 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 mooy leeral say mbir yi. Ala kulli xaalin, seet tamit dafa nekk mbir moo xam ne sëriñ bi, nit ki faaw nga amee tur. Tur faaw nga amee ko. Tur woo xam ne du turu caaxaan. Waaye seet naa si ndox ak seet naa si nangam, bugguma di tudd di mel ne luy xeebaate, loolu du ko jar. Waaye ala kulli xaalin, seet dafay fekk nga amee tur. Man alaaji dégg ñi nga xam ne dëgg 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 wax dëgg fa yàlla, yàlla boole na ma ñoom si ay at yu yàgg. Ba tey maa ngi jëflante ak ñoom. Man képp koo xam ne xam nga ma si ñaan yàlla, wallahi doo demati feneen. Ndax damay ànd ak yow si dëgg, te dëgg moom mooy njëkk, moom mooy mujj. Bu kenn yaakaar ne si yéen dinaa am loo xam ne dama leen koy toppee wala ma leen koy neexalee. Man dépassé naa yooyu. Man li ma xam dëgg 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 mooy tur yàlla nekk si. Te it yàlla dafa wax ne bu ngeen ma tuddee rek ma tudd leen. Waaye tamit képp koo xamante ni bëgg na ma dimbali ko rek, daf may dimbali ko, su ko defee ma dimbali la. Ala kulli haalin, si seet ñu tënkal la si loolu, ñu jàll si yeneen point yi incha allah tabaraka.
Gis naa tamit nga teg enveloppe yoo xamante ni enveloppe yu am solo la. Enveloppe bi, sëñ bi, lan moo nekk ci biir ak ci lan lay dox?
Dégg tegu ma fi enveloppe yoo xam ne rek dëgg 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 enveloppe inconnue la lañ koy wax, wala enveloppe vide, wala enveloppe yoo xam ne ay kayiti neen lañ ci def. Man suma liggéey si yoon lañ ko teg. Mi ngi nii, suñ logo mi ngi nii.
Serigne Cheikh Faj Aajo.
Numéro téléphone baa ngi, adresse baa ngi nii. Mi ngi nii. Tey jii su ma la dindilee enveloppe bi, kenn moomu ko, moo tax ma sañ koo dindi. Parce que liggéey la yuñ liggéey rek ba pare. Su ma dajee enveloppe bi, gis nga ko, la nga say njëkk gis mooy lan?
Alxuraan.
Alxuraan ji day dellu si lan? Diine l'islam.
Diine l'islam.
Ji nga Soudan gii, seen problème bi lu ko réglé?
Alxuraan.
Alxuraan. Parce que ñoom dañ doon xeex xeex boo xam ne dëgg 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 li ñuy xeexee, dañ naan yàlla dafay jékki-jékki mu rey nit, ñi gas ko suul.
Ah, loolu nekkoon problème.
Waaw, ñoom nag dëgg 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 seeni mbir mooy lan? Damay soxla ci sama mbokk mee dara, lu mel ni sareetam yu ñàkk fayda, lu mel ni mbaamam, lu mel ni fasam, lu mel ni juram, lu mel ni benn objet. Comme yàlla nag dafay rey moom ñi gas ko suul, ñoom nag dañuy rey pour jël sa alal, dañuy rey pour jël sa fas. Moo tax sëriñ bi bi mu demee si lii rek ko réglé ak ñoom. Képp kuy wax ne alquran nag dafa lan, dafa yeex, ah, kooku dafa desee xam. Bu dajee koo xam ne ku mel ni Serigne Cheikh Baye, nga xam ne daf la koy bindal si bind yi leer naññi, teg la si programme boo xam ne dëgg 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 Da nga koy sangoo rek, mbir yi di sotti. Dégg man maa bàyyi di wax ne am naa ay résultats si ñaan, ndax ñañ koy defal dëgg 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 du ñuy bëgg sax loolu léeg-léeg. Waaye ala kulli xaalin, nekk na ay mbir yoo xamante ne nii lii mooy régler so affaire yi. Dafa am benn doomi soxna, sëtu soxna, ma mas koo nuyu benn guddi, mu ne ma: "Cheikh Ibrahim, régleel, régleel, régleel affaire bi, dëkk bi réglé ko." Ma xam ne dëgg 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 kii am na lu muy wax. Dëkk bi yaa ko mën a réglé, réglé ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi ut sàkku ñaan, oo ma kenn sama bopp, waaye képp koo xam ne ñëw nga rek, ñu jëriñ la, incha Allah tabaraka wa taala. Dégg moo nekk noonu. Kayit yi, gis nga li si nekk si biir, ay liggéey la yoo xam ne yu pare, te it ñu war koo jox ay jaamu Yàlla, ñu war koo jëfandikoo. Ba tey it nga gis bii si biir enveloppe bi, moom kubbeekaay la. Damaa wax ne dégg na gaa yi bàyyi bayre yi ñuy sangoo, ndax bayre amul njëriñ. Bayre da nga wax loo warta wax, dugg si loo warta dugg. Waaye kubbeekaay, képp ku ko am, yow li lay amal njëriñ rek si ngay dox. Wërsëg la lay jox. Boo soxlaa liggéey, mu jox la ko mu baax. Te it lépp loo xam ne dugg nga si, dafay nekk loo xam ne lu yomb la. Ala kulli xaalin, man Serigne Cheikh Baye maa wax ne kubbeekaay moo gën bayre. Képp ku daan sangoo bayre, na nga ko bàyyi, ndax bariwul njëriñ. Dëgg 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 dëgg, ñi lay tudd rek si àll bi, loolu amul njëriñ. Nga am ubbeeku, am yëkkatiku, moom moo gën. Ba tey tamit dégg bii si noot.
Noob laa la bëggoon laaj. Noob laa la bëggoon laaj.
Ma si liggéey liggéey bu am solo boo xam ne si garab lañ koy def, di koy jox jaam Yàlla yi, seen aajo yi di faju. Te it damay wax ne noob gi sax léegi dañ ci dugal noot.
Noob ak noot bokkul.
Bokkut. Noob ak noot bokkuñu. Noob, képp koo ko def, xel mi du jug si yow. Waaye noot, képp koo ko def, noot képp koo ko def, moom dafay wëlbatiku di lay jëriñ. Waaye xam nga nit ki tamit bëgg la rek te du la jëriñ, amul njëriñ. Bëgg la rek te du la jëriñ, amul njëriñ. Ñaata nit ñoo fi bëgg nit te duñ leen jëriñ? Waaye noot, képp koo ko def mu jëriñ la. Kilifa yi ñoom xam nañ ko, ndax dëgg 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 ñu ngi siy jëflante ak ñoom, ndax ñoom njëriñ rek lañ soxla sa ka ñuy nootlu. Ala kulli xaal, ñaar yëpp Serigne Cheikh Baye daf koy liggéey. Te it képp koo xam ne Yàlla def na bëggoon nga ko rek, dina yomb pour nga am ko, incha Allahu tabaraka wa taala.
Ana kattan gi?
Ah, dafa mel ni moo nekk nii. Kattan, sànq dama la see wax lu am solo. Ma ne la bëri na ñuy wax ne lekk yi dañ koy def ak feen foo seen bopp dañ koy def ak nangam ak i nangam. Waaye damay wax ne gaaf moom dafay andi kattan si lu gaaw. Gaaf dafay andi kattan si loo xamante ne nii lu gaaw la. Waaye képp koo xamante ne jox naa la ko, ala kulli xaalin, du ma wax ne da nga rey ka nga nekkal de, waaye da nga séq ak moom séq boo xam ne dëgg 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 bànneex rek moo fay juddu. Ndax sëy du ay reyante, sëy du ay gaañante, sëy du ay naa ko def lu ko metti. Sëy bànneex lañ ci soxla. Ala kulli xaalin, jëkkër ja dana am bànneex si temps ba nga xam ne dëgg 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 soxla na ko, waaye jabar ji it dina am bànneex si temps bi nga xam ne dëgg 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 jëkkëram mi ngi seq ak moom. Ala kulli xaal, sëy, Alaaji dégg, encore une fois, du ay gaañante. Waaye koo ko jox da nga rey sa jëkkër de, da nga rey sa jabar de, déedéet, du question loolu. Sëy mooy delloo mbir mi fam nekkoon, bànneex.
Fexe muy neex.
Bànneex juddu. Ah, dafa war a neex. Dafa war a neex. Ndax duur lu nu war a naqari. Kon dafa war a neex. Ah waaw, loolu la.
Sëñ bi, kon ñu dugg ci jaaro nag, te xam ne li ñu dese ci waxtu yaakaar naa bëreetul de. Jaaro bi tamit bëgg naa nga dugg ci, andi ci ay leeral.
Waa, jaaro bi dafay nekk nii. Man nag damay liggéey ci ay per yoo xam ne yu ute lañ. Waaw, dafa mel ni sax andi naa li nga xam ne mooy dugg ci jaaro bi. Di wan rek ne ala kulli haalin ñun dañuy liggéey teg ko. Alaaji dégg, lii moom mooy dugg ci jaaro bi. Yi ma tee nii mooy dugg ci jaaro bi.
Ñu bëgg mën koo sëriñ see gis. Dañ koy pirate.
Waa, xam nga mën nañ koo piraat ci kayit, waaye mënuñ koo piraat ci li nga xam ne moom mooy baatin bi. Ndax man dama amee izn ci li may def.
Ala kulli xaalin, buñ ko piraté it du nekk loo xam ne lu leen di jëriñ la. Waaye jaaro man Sëñ Cheikh Baye Barham mu ci liggéey liggéey boo xam ne bu am solo la. Te it képp wax naa ne képp koo xam ne jox naa la jaaro, ubbeeku dina la dikkal si diir bu gàtt. Boo ko takkee nga seetlu sa bopp, yow da nga gis ne dëgg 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 lii ngay am jamono bi mosoo ko am. Jaaro bi rek mën na nekk loo xam ne doy na nit ki pour mu am ko si loxoom sans autant muy def li nga xamante ni mooy dëgg dëgg dëgg, muy takk, muy naan, ndax dafa làmboo lépp. Ñaari mbir la: benn bi daf lay protéger, beneen bi moom mooy li nga xam ne mooy élévation yeeg yëkkatiku yeeg yooyu yëpp ci jaaro bi da ciy dox. Ñu liggéey ci nag ay liggéey yoo xam ne yu ama am, waaw, yu ama am.
Mais bi ana téere bu xeeñ ba?
Alaaji, mi ngi nii. Bii dama ko yónnee benn jigéen fan yi ci ginnaaw, parce que moom bañu dara, bañut sobe. Da nga koy sanguwaale, bañu dara. Xam nga laal nga ko, dafa xeeñ. Képp ku ko takk, yow jàppal ne lépp lu la jafe woon ci àdduna yomb na la. Xaalis nag moom dootoo tàggooti ak moom. Te it yónnee naa ko fi benn jigéen fan yi rek ci ginnaaw, may téléphoné di ma wax ne ma: "Sëñ bi, man daal dama laa yéex a xam." Ma ne ko: "Déedéet, du yéex a xam, waaye Yàlla moo dogal ne yaa ngi danga may xam. Yàlla moo dogal ne dëgg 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 xamel gi waa kay moment lu moment bi li tubaab bi di wax naan le moment est venu." Loolu moom moo nekk loo xam ne lu amoon la. Waaye ala kulli xaal, li yow santal Yàlla si bi nga xamante ni Yàlla boole na ma ak yow. Ndax ñun suñuy mbir moom nekkul loo xam ne lu jafe la, waaye nekkul loo xam ne tamit lu yomb la. Ndax bu fekkee ne si wàllu ñaan moom, képp koo xamante ni yaa ngi gis ne yaa ngi jokkoo ak Serigne Cheikh Baye, soo jokkoo moom rek da nga xam ne dëgg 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 kii du nit koo xam ne kuy soppeeku la, kii du nit koo xamante ni dëgg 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 kuy wax lii tey bu subaa mu wax la lee. Ala kulli xaalin, loolu moom képp koo xam ne am nga ko bii, dama doon wax ne képp koo xam ne kontaan naa si yow rek dinaa la ko defal. Waaye dëgg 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 ubbi nañ ligne bi yëpp, képp koo ko soxla rek ñu defal la ko, nga takk ko seen digg. Am na ñoo xam ne sax dañ koy booleeg li nga xam ne du jug seen digg, incha Allahu tabaraka wa taala. Soo ko amee rek da ngay gis ne dafay nekk ay mbir yoo xam ne yu ama am solo la, incha Allah.
Cheikh Baye, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Ba tey ñu ñëwaat si ndomba gi, bokkut ak bee. Bii ci kaaraange lay dox te dafa oyof. Ndax li tax ma ne damaa moderniser mbir yi mooy yenn takk yu bëri yi dafay gêner. Tamit mën naa dem ba indi la cat. Képp koo xam ne ndiggam lu bëree nga fa rek, nga gis ne dañ naan: "Ëw, ak xoolal waa ji li mu takk." Loolu dafay dem ba mujj gi, ëw googu rek dafay dem ba mujj gi dafay indi li nga xam ne moom mooy ay cat yoo xamante ne nii doo xam fan lay commencé, waaye doo xam tamit fan lay am. Nga gis ne tamit la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin akbara naasi laa yaalamun. Waaye tamit nga gis ne tamit beneen aaya yi nga xam ne fal jaxal basara hal tara min futuuri suma jaxal basara karratayni yanqalibu ilayka al basara. Soo ne xaax da ngay day ngay am nooy def. Kooku ku ma ko jox dinaa la ko wax. Su ko defee nga gis ne kaaraange da ngay nekk loo xam ne dëgg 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 da nga siy toog. Ala kulli xaalin, ñi ngi sant Yàlla beneen yoon si jotaay bi. Di gërëm waa Sénégal, di leen sant, di gërëm tamit biti réew, te di leen sant bu baax. Yéen it ñu ngi leen di nuyu parce que commencement bi nuyoo ma woon ndax mbégte mi moo doon jàllale moo tax. Beneen bi si topp mooy ñaan Yàlla mosu fee jóg te lu am la. Waaye tamit nañ ñin ñi ubbi seen bët yi te it def li nga xamante ni dëgg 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 moo leen war. Ndax nit ki bu fekkee ne dafa bàyyi boppam dem ba benn jamono mu bëgg a jug ci boppam, dafay tardé. Te ñaan moom kenn ku nekk mën nga ko defal sa bopp, muy ñun muy yéen. Waaye tamit santaane ñi defal la ko it day gën a gaaw, ndax saabu du fóot li nga xamante ni moom mooy boppam. Allahuma la faraj ila farajika farajana kullu hammin wa ghammin ya man bi yadihi mafatihul faraji akfina sharran kulla man yuridu durana min insin wa jinnin wa baaxin wa xaasidin warfa'na bi yadika alkarimi innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Acu mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xamante ni Serigne Cheikh Faj Aajo waxtaan na ko. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché: 77 832 98 07, 77 832 98 07. Numéro bi am na WhatsApp. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.